Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo.
Te kenn mënu xëccoog moom. Thione yegg na foo xam ne ci Sénégalais yi bu doon lenn la lu ko mën a téye ci àdduna, kon gëm naa ni dina toog. Nit ku liggéeyal réew mi, bu accompagner réew mi, bu bind ngir réew mi, moo dem. Sunu mag, sunu kilifa, comme ni mu ko waxee woon, àdduna du dara. Comme ni mu ko waxee woon, àdduna du dara. Bu ma duggee léegi, fekk naa Waly ak xale yi ak ñoom Bougane ñëpp, ma ni leen du courage, ndax kilifa gu toll nii bàyyi su wàccee ay xale, da ngay mel ni dañ la yóbbu ba ci benn àll ñu bala fa, nga war a débrouiller pour génn ci. Yal na leen Yàlla jàppale. Vraiment am nañu tey yeewu bu metti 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 metti. Yal na ko Yàlla xaree àjjana. Vraiment am nañu tey lu metti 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 metti.
Ah Youssou, banaaw ba nga déggee information bi nan la la def ba nga xëy yeewu dégg ko?
Information bi moo yee ñëpp, moo yëkkati ñëpp ci lal, wàcc leen, ndax am na loo xamee ni bu xewee buntu amatul, jóg rek mooy. Donc mbetteel day waar, day waar, day waar. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Merci beaucoup.
Bari woon nañ ma ci suba, mais li ma lii ak Thione, def naa ni ñëpp xam nañu ni mu toll, parce que Thione bi ma koy xam mooy bi ma jógee Saint-Louis ñëw Dakar, ñëw dëkk Pikine, tali bu mag, mu dëkk tali Icotaf ak tali bu bees. Dam naan dem këram di fa yendu, mu ñëw sama kër di fa yendu. Dañuy gungente sax deux à trois fois dans la journée. Thione moom ma faire découvrir la musique moderne sénégalaise, parce que daf ma daan jël man ak moom ak Doudou Seck, ñu dem fekk ji ko balafon, toog moom yëg ci kaw la sur la scène woy ba 5 heures du matin, ñu pare, ñu duggaat suñu clando, ñibbi Pikine, dem jël suñu ndékki, ku nekk dem këram. Li ma gën a neex ci Thione nag sama diggante ak moom mooy sincérité bi nga xam ne moom la suñu amitié amoon. Xam nga amitié mënul weesu ku lay nemmeeku, du yónnee ci yow di naan seet leen sama waa ji ndax mi ngi si jàmm. Ñëpp ji xam nañ ni on a fait même un duo ensemble, mooy morceau Mapend bi. Biñ koy def, dafa ñëw ba sama kër sur la route de Yène, ñëw passé fa la journée, ne ma bàyyi naa lépp ci sa loxo, man maa trouvé lieu bi ñu def ko fa la yendu bés boobu. Amul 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 daal xaar ma Yàlla sama digganteeg Thione. Après ces déboires, je pense que ni toog na lu yàgg nanguwul génn. Bi ma demee ni ko: "Thione, il faut nga génn, Sénégal yi xam ni que tu es vraiment vivant culturellement." Moom mooy si anniversaire u Dande Leñol. C'est la première fois la Thione Seck génn yéeg sur la scène. Wally fi mu ne woon dafa bàyyi soirée ñëw fekk ñu foofu, mu ni Wally: "Kii mooy sa baay, kii mooy sa papa, soo ma gisatul jàppal ci moom." Waaw, kon nag mën naa wax ni ñun perte nañu la musique sénégalaise, parce que c'est un grand parolier, un très grand musicien, un très bon musicien, quelqu'un qui chante juste, qui ne chante pas di def ay fausses notes, qui a une mélodie boo xam ne bi c'est exceptionnel, mais en même temps quelqu'un boo xam ni il a compris très tôt que ni musique du rek entretenir les gens, c'est quelque chose boo xam ne da nga war a participer, éduquer sa population, éduquer la jeunesse. En tout cas, sur ce plan-là, je dirais vraiment Thione Seck zéro faute.
Yéen ñaar, kan ngeen gëj a déggante ci wàllu kàddu, yéen ñaar, yow ak?
Matul weer, ndax bi may dem Podor, juste parce que yàggul bi ma jógee Podor la ma woo.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.